Daleen ak jàmm seen bii di MBuzz TV Sénégal ci seen rubrique Actu du jour. Démb, jëf yu ñaaw yu takk der yi amaloon ci kaw kii di Maître Clédor Ly, ginnaaw ba kookee demee biir DGE, li ni mel daal dinay firndeel que ne ci réewu Sénégal, ci régime kii di président Macky Sall, ci lépp la ñuy dund sauf liñ dippee état de droit. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne DGE ab bâtiment administratif la bi nga xam ne bëgg-bëgg ak soxla sénégalais yi moom moo tax ñu daal di koy samp ci réew mi di Sénégal. Foofee autorité yi ñu fa tabb, ku ci gën a gradé, lu ko war moom mooy mu daal di jaamu soxla sénégalais yi, ndax li ni mel moo tax ñu daal di ko fay teg. Ndax foofee ku fa gën a gradé ëppalewu fa dara sénégalais lambda bi. Même xale biy soog a judd sax, bu bëggoon a dem biir DGE, dañ ko war a bàyyi mu daal di dugg foofee. Benn takk der amul droit daal di wax ab sénégalais amoo droit daal di dugg biir DGE. Waxantuma la benn avocat bi nga xam ne dafa nekk à l'exercice de ses fonctions. Te kookee tamit ba muy dem foofee, ñëpp xam nañ lu ko yëkkati, ndax ab décision de justice bu bàyyeekoo ci tribunal bu Dakar la ay autorité yu nekk foofee, te ñu mun cee lim kii di Tanor Thiendella Fall di DG bu DGE, di bañ a exécuter. Te loolee buñ ko tegoon ci yoon, takk der yi di jéem a bundu xatal kii di Maître Clédor Ly, en réalité kii di Tanor Thiendella Fall la ñuy fekk foofee, daal di koy ñaf ci kaso bi, moom ak bépp autorité bu nekk biir DGE di bañ a exécuter ay décision de justice. Jëfinu takk der yi nag, lu ñuy prouver rek moom mooy que ne ci réewu Sénégal, ci waxtu bi ñuy wax nii, ci régime kii di président Macky Sall, nekkuñ di dund ci liñ dippee état de droit. Ci doolee classe yi la ñuy dund. Pouvoir exécutif moom moo noot pouvoir judiciaire, moom mooy def li ko neex. Ginnaaw jëfin ju salte joojee takk der yi amaloon ci kaw kii di Maître Clédor Ly, li ni mel teewul tey kii di Maître Clédor Ly ànd na ak kii di Ayib Daffé, ñu daal di dem ci suba si biir Caisse des dépôts et consignation. Ginnaaw bañ agsee foofee nag, même dispositif policier bu ñu fekkoon na buntu DGE lañ fa fekkaat, maanaam ay takk der yu dul jeex lañ fekkaat ñu daal di leen di teg buntu Caisse des dépôts et consignation. Waaye dispositif sécuritaire boobee teewuloon kii di Maître Clédor Ly ba mu sàkkoo dugg foofee di biir Caisse des dépôts et consignation, dañ ko mayoon mu daal di dugg ci biir. Waaye ginnaaw ba mu duggee ba ci biir Caisse des dépôts et consignation ba noppi, daal di sàkku ngir gisee ak autorité yi fa nekk, li ni mel dañ ko ngàntaloon na, daal di koy xamal que ne pour mu gis autorité yooyee faaw mu daal di am ab rendez-vous. Ginnaaw loolee nag la kii di Maître Clédor Ly daal di jóge biir Caisse des dépôts et consignation, daal di àndaat ak kii di Ayib Daffé, ñu daal di jubali biir Sénat. Ginnaaw bañ àggee Sénat tamit, même dispositif sécuritaire boobee ñu bàyyi woon biir Caisse des dépôts et consignation lañ fekkaat foofee. Ay policiers yu dul jeex lañ jël daal di koy teg ci buntu Sénat. Waaye ne foofee tamit ba mu demee, ba mu buggee dugg ci biir, dañ koo may mu daal di dugg ci biir. Waaye tamit ba mu sàkkoo gisanteeg autorité yi fa nekk, ñooñee dañ koo booleeg autorité yi fa nekk. Si li ni mel tamit, lu si kii di Maître Clédor Ly xamle moom mooy que ne daal dinay jébbal autorité yooyee mu taseel la lettre d'ordonnance bi nga xam ne kii di juge Ousmane Racine Thione jébbal na ko ko. Te loolee bëggoon koo jébbal waa DGE, ñooñee daal di koy tere mu dugg ci biir foofee. Waaye tamit loolee mu bëggoon ko jébbal waa Caisse des dépôts et consignation, waaye mujj wut a gisee ak autorité yi fa nekk. Nee na lettre boobee daal di na koy jël, daal di koy jébbal waa Sénat, daal di leen di xamal que ne ñoom bu leen neexee ñu daal di foqati loxo yi kii di DGE ak kii di Caisse des dépôts et consignation ba noppi jébbal kii di président Ousmane Sonko ay fiche de parrainage, bu fekkee ne ñooñee dañuy bañ a exécuter ay décision de justice. Si li ni mel, kii di Maître Clédor Ly ne waa Sénat déglu nañ ko, jël nañ lettre de notification boobee te xamal nañ ko ne dinañ ko tontu ci lu mu leen interpellé ci lu waa DGE ak waa Caisse des dépôts et consignation ba ñu jëlee lettre d'ordonnance boobee bàyyeekoo ci ki ñu dippee juge Ousmane Racine Thione. Ba tey ci li ni mel, juriste bi ñu dippee Pape Moussa Sow yëkkati na ay kàddu, daal di xamal Sénégalais yi que ne lu yoon may lu dul Conseil constitutionnel ci réew mi di Sénégal, te muy mu daal di mën a valider candidature wala mu rejeter candidature, am na yeneen ñaari kuréelu banqaasu réew mi yi nga xam ne instant bi ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal ñoo ngi forcé di amal li ni mel. Kii di Pape Moussa Sow daal di wéyal ne ñaari kuréelu banqaas yooyee jokk ci état bi du benn bu dul DGE ak liñ dippee Caisse des dépôts et consignation. Kii di Pape Moussa Sow ndax ne liñ dippee DGE, rôlam ci ay élection weesuwul jël fiche daal di koy jébbale ab candidat. Ne si li ni mel amul fenn fu yoon wax que ne.
Pour mu jël fiche jëbal ko ab candidat, day xool kookee ndax mu ngi ci liste électorale bi wala nekku si. Ndax ne loolu du rôlam, rôle waa Conseil constitutionnel la, ndax ñooñee rek ñoom ñoo am droit daal di saytu ndax ab candidat valable na wala ab candidature valable ci réew mi di Sénégal. Waaye ne waa DGE nag, ci waxtu bu ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal, ñoom dañoo bëgg a invalider candidature kii di président Ousmane Sonko avant waa Conseil constitutionnel. Ginnaaw loolee tamit, kii di Pape Moussa Sow daal di wéyal ne waa Caisse des dépôts et consignation daal di nañuy publier liste bi nga xam ne foofee lañ fësal mi nga xam ne joxe nañ caution biir Caisse des dépôts et consignation, te ci liste boobee binduñ ci turu kii di président Ousmane Sonko mi nga xam ne mandataire national am bii di Ayib Daffé daal dinay dem foofee ba jébbal leen 30 millions de francs CFA. Ne lu sabab li ni mel moo ngi bàyyeekoo ci attestation bi nga xam ne waa DGE ñoo ngi ko waroon a jébbal kii di Ayib Daffé, te ñooñee ne dañoo xool ci fichier électoral bi, gisuñ ci turu kii di président Ousmane Sonko. Loolee moom moo sabab joxuñ ko ab attestation. Ne loolee tamit, boo demee ci yoon ci réewu Sénégal, waxuñ fenn que ne waa Caisse des dépôts et consignation dañuy xool ci fichier électoral pour jébbal kenn ab attestation. Ne loolee tamit, waa Caisse des dépôts et consignation bañ koy amal, dañoo jouer rôle Conseil constitutionnel ci bëgg a invalider candidature kii di président Ousmane Sonko, te loolee du seen rôle. Ginnaaw loolee tamit, kii di Alioune Tine yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab ba tey waa DGE jébbaluñ kii di président Ousmane Sonko fiche de parrainage. Ci li ni mel nag, kii di Alioune Tine moom, kii di maître Sidiki Kaba di ministre de l'Intérieur ci réew mi di Sénégal la yëkkati ay kàddu daal di koy laaj lu tax mu ne tekk na tekkaaral, lu tax boobu ba léegi kenn déggu ko mu yëy yàbbi ci li nga xam ne ay élection la ci réew mi di Sénégal, te boobu ba léegi ñuy gis ay trouble yu fay bàyyeekoo. Daal dina koy laaj lu tax moom mi nga xam ne moom lañu dénk lépp lu jëm ci ay élection ci réew mi di Sénégal, moom mi nga xam ne tamit ci ministère am te muy ministère de l'Intérieur la waa DGE di dépendre directement, ñooñee di bañ a exécuter ab décision de justice, moom mu ne ci muq ne mu xaaral. Kii di Alioune Tine daal di wéyal daal di laaj kii di maître Sidiki Kaba ndax nekkut ci ginnaaw waa DGE mi nga xam ne ci moom lañ jokk, est-ce que joxu leen ordre ngir ñu bañ a exécuter ay décision de justice, ndax tekki tekkaaral bi mu amal ci mbir mi day xaw a wone que ne li ni mel, même bu nekkeewul moom moo joxe ordre bi sax, da see ànd. Laajte yi ni mel la kii di Alioune Tine daal di samp, daal di koy jëmale ci kii di maître Sidiki Kaba di ministre de l'Intérieur ci lu waa DGE bañ a jébbale kii di président Ousmane Sonko ay fiche de parrainage. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje suba, incha Allah.